Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Choix, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Mais balaa dara, di jaajëfal ñenn ci sunu abonné yi, kontaan nañ ci yéen torop, yéen la ñu am. Fi ñuy commencé nag mooy partie bi nga xamante ne Jana mu ngi waxtaan ak xaritam, mu koy xamal ni warul bàyyi Sangomar ak Delia sëy ci jàmm, kon nag war nañ cee ut ay pexe. Lii nag mën nañ fa jàngee ni ndekete am na nit yoo xamante ne lépp lu ñu mënti dugg suba ba jant soo rek, seen xarit yi ñoo ko waral. Kon nag nit ku nekk war na tànn bu baax ku muy àndal. Te sax jamono juñ toll nii dafa bëri ay faux type, maanaam ay nit yu dëgguwul. Kon nag conseil bu la nit mënti jox, war nga ci mën a am taxaw seetlu boo wéetee yow kese. Lu ci ëpp lu Olof Njaay di wax lu mat a bàyyi xel la, te Olof Njaay nee na lu waay rendi rek sa loxo lay nàcc. Kon nag képp ku ci jug pour tooñ wala yàq, na la leer ne yàgg-yàgg di nga ko gis. Bu ñu jógee foofu nag, partie bi ñuy dem ñu ngi ñuy woon kilifa dëgg yan jikko la war a làmboo, te képp ku xool doxalinu nijaayu Sangomar rek di nga ci jàngee lu bëri. Kilifa dafa war a dal te mën a déglu ngir mën a am ay jàngat yu baax, maanaam analyse yu baax ci bépp xew-xew. Kilifa dafa war a nekk ku yeewu pour mën a xam lépp lu ko war, même bu jàkkaarloo ak noonam. Kilifa dafa war a doon ku am fulla ba lépp lu rax caaxaan rek mu raxas ci ay loxoom ba mu set wecc. Waaye tamit kilifa dafa war a nekk kuy sàmm kàddu, sàmm ay ndigal, même bu jaree sax mu wàccee boppam. Jikko yi yëpp nag yombuta matale, waaye heureusement ba fii sunu réew, kër goo dugg di nga fa gis lu mu dee dee kenn ku mat kilifa. Bu ñu jógee fii nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne ñu ngi ñaanal Sangomar soxna, waaye mën nañ fa seetlu ne wayjuru Delia bëgg na sëy bi am ci ni mu gën a gaawee. Partie bi nag ñu ngi ñuy jàngal ka ne yàkkamti baaxul, lépp lu waay di dugg war na ko mën a càmbar bu baax, surtout wàllu sëy. Ba tey ci même partie bi di nga ci seetlu loo xamante ne du yomb mu jóg fii ci Sénégal, muy wàllu xeebaate. Te sax di nga xeeb nit ci ni muy soloo, fekk moo la gën jikko, wala mu gën la demin, wala sax mu ëpp la alal fuuf. Détail yi nag dafa mel ni ne ñun ñëpp xam nañ ko, waaye nag nit moo doy waar rek. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne Jana mu ngi waxtaan ak yaayam, yaayam di ko xamal dëgg joo xamante ne daf ko doon nëbb, muy lan? Papaam mu ngi dund ba tey. Fii nag mën nañ fa jàngee ni am na yenn situation yu métti yu yenn wayjur yi di jànkoonteel, waaye nag comme dëgg moom mujj, luy yoon rek moo ñu teel ko génnee. Te sax xale moom moo gën a yomb a convaincre que mag. Kon nag yenn yi téye ko ba nit ki nekk magam jëmm nga koy doo ko génnee, du def lu dul yokk problème. Partie bi ñuy jeexalee nag, ñu ngi ñuy fàttali que ne xarit mbir yi warul métti rek nga daw, mais ki ngay àndal daf la waral jaral lu ne. Xam naa fi lañu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.